Maa ngi sant Yàlla ci jërëjëfe Baye Niass, ndax lépp lum bindoon keroog bu Cheikh Mouhamadul Aqib Niass, Yàlla na njëggal ak yërmande la nekk ci moom, juddoo, gis neen ko. Papa Aqibu nit la koo xam ne Yàlla suturaal na ko, ci néeg la juddoo, ci néeg la génne àddina, ca weer wum juddu woon, ca bés bu mu juddu woon, muy dimanche. Ma am xibaar yu leer jëlee ko ci Cheikh Baye Hayba, imam bu baax ba ca Nouakchott. Mu ne muqaddam bi gën a mag ci Mauritanie, keroog bi nga xamee ne coup d'état ba am na, ñu jàpp taalibe Baay ba fa nekkoon président, ñëpp jaaxle. Biñ demee ci magam shérif ba laaj ko, daf leen ne fi mu nekk nii, li ma xam te xam mooy ko xam ilmu tasarruf képp moo ci mën dara, te ci kaw suuf ñu ko fi am bariwul. Papa Axibu ci la bokk. Lan mooy tasarruf? Mooy ku Yàlla may ci kàttanam mi nga mën a soppi, waaye nag ci kàttanu Yàlla képp nga koy defee, ndax Yàlla rek a fi ne. Mu ngi mel ni tey ni la Yàlla mayee kàttan yow, làmp bu tàkk nga mën a bës contact mu fay. Mi ngi mel ni ni la Yàlla mayee kàttan nga taal sa téléphone, ubbi TikTok, mën maa déglu. Mu ngi mel ni la Yàlla mayee kàttan taxaw ci duus, ubbee sa tubéy ji, am loo génnee tuur ndox. Noonu la Yàlla mayee do jaamam kàttan mu mën a soppi mbir. Bi ñuy wëri dajale àddiya, fekk Cheikh Mamadul Aqib mi ngi doon ñib si Sénégal. Rakk ci président bi bokk ci mbooloo mi demoon yëkkati xaalis na ko lii den koo dajale, waaye bu génnee fi la 3 fan ñu jox la nangam ci alal. Mu ne kon damay toog xaar ko. Coup d'état bii may wax, luñ mën a vérifier la, ak ñaata fan la ñu jàpp président bi, ñaata fan leen ko bàyyi, def ko house arrest, mu ñibbi këram, ñu koy surveiller. May sant Yàlla nag ci bi ma Cheikh Baye ba waxee loolu le, ma mébét rakki mu magi Mubarak kii ànd ak moom, naar boobu jógee Murtani bëkk néegam, mën na seede li may wax. Ma jël benn borom xaalis na ko benn jaamab Yàlla bu sellang fi, indil 1 million ñu yóbbul ko ko mu ñaanal la Yàlla, ndax ku mënta def lu baax ngir sa wërsëg wala sa doole yeggut fa, nga fexe ba nit def lu baax, yéen a bokk baax ga. Ñu dem fekk ko Ndakaaru, wàcc dugg, mu jiite ñu, ñu julli, ñu dugg ci néegam, waaja génne million jox ko. Mu ne ma: "Yow dinaa la bindal." Ma ne ko: "Déedéet, li ma bëgg rek mooy nga gërëm man, damay liggéeyal bàyyi ci yow." Papa Axibu boobule moo génn àddina, di nit ku am cofeel, nit ku am mbëggeel la, di nit ku am mbëggeel, di nit ku am mbëggeel, nit ku bëgg la, nit ku bëgg la, jullit la, nit ku daj ay nattu la. Mu muñ leen muñ gu rafet ba bu wéetee moom kenn sa rus naa wax nattu yi ko Yàlla teg. Kilifa nag fu mu génnee àddina, nga gis ñu tekki dara ak ñu tekkiwul dara di xëccoo: moo ma waxoon lii, moo ma defoon lii, fii laa jaar ak moom, maa ko donn. Papa Axibu mbiram Yàlla la, du ku ñuy donn parce que mooy sa baay Ñas nga sant, du ko ñuy donn parce que moo lay yar. Moom mbiram Yàlla la, Yàllaay jël mbóot ma toxal ko ca ka ko neex. Waaye barke ci Papa Axibu nag, ku ko liggéeyutoon mënoo ko am. Te wutkati barke yi, ñii seen mbir day fës bañ xam ne nii leen wutee barke, lu ñu am ëllëg du jomb kenn. Ñii seen mbir Yàlla nëbb ko. Am nañu Yàlla feeñal ci Papa Axibu, ñu koy liggéeyal, ñu gis leen nii, ñii di doomi mbokkam, ñii di doomi xaritam, ñii di taalibe, ñii di ñim jur nag. Ci ay doomam yu jigéen ma xam ko, ci ay doomam yu góor. May jaal ñëpp, di jaal aji yaama bu ajaratu Ndey Siise, ku amoon cofeel la ci moom, di jaal njabooti Ndey Siise gi yëpp ak suma bàjjan Ndey Siise bu pa ak a bëgg Papa Axibu nijaayam. Ñëpp a ko bëgg nag, waaye seede loo xam. Ajaratu Ndey Siise mu pa bëgg na Papa Axibu, respecté na ko, gëm na ko, wóolu na ko, doyloo na ko ci lu bari tama xam ci dara nag. Waaye di jaal Cheikh Mamadou Mahi Cissé, nijaayam la woon, mat na ko nijaay te jox na ko cër, te sëriñ bi xam na ko, noonu la ko fonke. Di jaal Cheikh Ibrahima, man damay dégg Jalaaluddin, mais ànduma ci Jalaaluddin. Cheikh Ibrahima moo ëpp Jalaaluddin, ndax mën nga doon Jalaaluddin te doo doon Cheikh Ibrahima. Mañ ko tuddee dafa doy képp. Maa ngi jaal suma wasila, suma baay, suma xarit, fadilatu imam Cheikh Yàlla na yàgg, yàlla na wér, wér gu ànd ak des. Ku fonkoon Papa Xibou la ci dayob fonkangel, am ci moom cofeel ak wóolute. Bi ma Cheikh Baye ba waxee wax juree jile, dama ko ko laaj, mu wax ma ci wax yoo xam ne ñemewuma koo tudd, tudduma ko tudd ci wax yu baax. Maam Alaaji Muntaxa, Sëriñ Hulu Touré bi, sëñ Habibu Touré, Sëriñ Hulu Touré bi muy waaj a génn àddina, dafa woo sëñ Habib na ko bul xëccoo. Mu toogaat ba mu yàgg ne ndëri cooy ool ma ko. Sëñ Habib ñëwaat, mu ne ko su ma dee bul xëccoo de. Mu toogaat ba mu yàgg mu ne ndëri woowaatal ma Habib Touré. Mu oowaat ko, mu ne ko Habibu, mu ne waaw, mu ne ko su ma dee bul xëccoo de, mboolem su may doom yow laa ci sañu te xool na la maa la gën ndey, te yow yaa ma gën bàyyi, fu ma yegg daa fa raw. Maam Alaaji Muntaxa, di nga dégg lu ne nag, di nga gis lu ne, waaye bés boo ko muñut yaa tooñ. Nanga ko muñ, nanga ko noppee, nanga ko muñ ba mel ni daf la neex. Njaboot ak Papa Xibou yim jural boppam ci deretam, ñu am droit doon ko ci chariatul islamiya, ku ci ne def ko Papa Xibou. Bu la tooñee jéggal ko ngir mbëggeel ci Papa Xibou ci yow. Bu la waxee lu mu la war tax baal ko, bu la gaaruwalee baal ko, luñ la def rek baal ko. Ndax dama xam ñeseen gi, xam mbokk gi, xam kër sëriñ. Lii may wax ñëpp a ko xam, waaye duñ ko tudd ndax dëj bu tooy beeg sàmm mbokk. Lu ne danga ko dégg. Ndax sa baay dafa teel a génn àddina, Papa Xibou yar la, jurut la, dañ la ko jural, mu jur ñële. Nga war a doon lu bari ci yaakaar. Yàlla bu yaakaar tas, yàlla bul damm, yàlla bul yàqu. Waaye bés boo jotee doomi Papa Xibou, même bu la tooñee yaa ko tooñ, rusal seen baay. Ñoom nag lu leen neex neen def. Lii laa lay dénk. Ah, leneen la ca des, njaboot ak Papa Xibou am ngeen commencement, ndax baay ju baax ji nga ji leen yàlla may, mu jaar ak yéen fam jaar ak yéen. Amu leen droit def lu defut, amu leen droit wax lu waxut, te àdduna ngi xuppi seen bët di xool. Yàlla na seen jàmm yàgg. Maa ngi jaal taalibe yi, di jaale soppe yi, di jaal ñëpp fii ci Amérique. Wax nag moom, déglu ko ba mu yàgg ne ah, warutoon a wax lii, dafa yomb, waaye jéem a wax wax lu nit ñi dégg moo jafe. Moo tax góor gu màgg gile bari na lu ma waxoon, gis naa ko. Maa ngi jaale Cheikh Baye Oumou. Dafa am benn bés ma toog, ma ne ko man de dafa am benn waay joo xam ne daf ma war a jox 500 millions ci li may ñaanloo bu nangoo. Ma yaakaar la doy loola pour nga wax ma ban sëriñ laa mën a dem mu ñaanal ma. Moom Cheikh Baye Oumou de mu ne ma ci kaw àddina am naa ku ma wëlu, waaye woo ma suba. Xam nga mbaax day jafe, te moom caay-caay ak mbaax la am. Cheikh Baye Oumou caay-caay dafa am ci seytaane, caay-caay ci mbaax am. Sëriñ su mag yëpp dañoo caay-caay ci xam-xam, parce que da ngay soxla benn baatu ñu naan la demal ñëwal, di la saay-saaye pour nga xoñeñ ba wane dëgg gi ñu door la koo jox. Moo tax saay-saay du lu bon ci man ni ma ko déggee. Cheikh Baye Oumou woo ma tey suba ngoon, mu ne ma Papa Xibou musuma yóbbu ci moom soxla bu dellu, musuma yóbbu ci moom soxla bu fajuwul. Maa ngi ko koy jaal bu baax, di jaal Abdoulaye Akhibou. Moom dama ko gis ak bëgg ko, invité ko suma conférence, mu bàyyi këram yóbbu njabootam yépp ñëw. Maa ngi koy jaal, suma xarit la woon. Maam Alaaji Muntaxa suma xarit la woon. Ñoom ñëpp maa ngi leen di jaal. Man bañ ma dóoree Medina laa bay waa Medina yëpp, ñëpp laa bàyyi. Waaye amoon naa fa xarit yu baax yu ma bëggoon, waaye wootu ma leen, su ma wooyee du ma jël. Maa ngi ci suma jàmm, ñu ngi seen jàmm, ñu ngi ci différent monde. Ku nekk na dund rek te nekk ci jàmm. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.